Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sëriñ Mouhamed Ngom, maa ngi lay ziyaare bu baax, di am mbégte di la dégg saa su ne. Waaw, laaj bi nga ma laaj am na solo, am na solo lool, ndax mi ngi jëm ci li ñuy tuddee as-sam'iyaat. Sam'iyaat buñ ko waxee ci ilmul aqida, benn pàcc la boo xamee ni li muy tur wi, li muy wundu mooy ni mbir la moo xamee ni kenn mënu koo xam lu dul ni wax yu moo la ko wax xamal. Maanaam wax yu dong moo la ko mën a xamal, moo xam alxuraan moo la ci mën a wax lu leer, moo xam sunna lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ci wax lu leer. Yàlla def na nag texte yi nga xamee ni moom la ñu yore, texte yi bi ko boroom xam-xam yi faram fàccee, gis nañu ni des na leer, des na leer ci ana lan la Yàlla njëkk a bind. Ndax xam ngeen ni am na ci ñoo xamee ni dañu ni arash la Yàlla njëkk a bind, am nañ fu ñu sukkandiku ci ay xadis. Am na ci ñoo xamee ni tamit dañu ni Yàlla ndox la njëkk a bind. Am na sax ñoo xamee ni dañu ni ngelaw la njëkk a bind. Am ñu ni tamit asamaan yeeg suuf yi la Yàlla njëkk a bind. Am ñu ni xalima gi muy alqalam, la plume, moom la Yàlla njëkk a bind. Donc li nga xamee ni moom mooy li gën a lëng ci texte yi mooy ni ndox ak arash ak xalima, ñett yi daal mooy yi nga xamee ni discussion bi yëpp ci ñett yooyu lay tourner. Waaye bu ñu bëggee indi ay leeral yoo xamee ni dañuy génn nag léegi sukkandiku ci kaw texte yi pour def ay analyse, ndax bu texte yi juwaloo wala texte yi ñàkk a leer, donc boobaa dañuy jëfandikoo suñu xel, maanaam def lu ñu tuddee ijtihad, wala tamit ñu delluwaat ci yeneen texte ak ci yeneen raisonnement yoo xamee ni danañu mën a permettre ñu mën a xam, même bu ñu xamul dëggantaan ana Yàlla la la njëkk a bind, waaye suñu xel xëy na mën naa dal ci nangam la Yàlla njëkk a bind. Xam nga am na aaya boo xam ne mi ngi ci suratu Hud, mooy fi Yàlla subhanahu wa taala di waxee, defe naa suma juumul, wa huwa allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin wa kaana arshuhu ala al ma. Loolu ci suratu Hud la nekk. Sunu borom subhanahu wa taala li mu wax noonu ni Yàlla bind na asamaan yi ak suuf ci juróom-benni fan, wa kaana arshuhu ala al ma'i, te arasam mi ngi woon ca kaw ndox ma, wala mi ngi woon ci kaw ndox. Loolu li muy tegtal ni ko borom xam-xam yi déggee, am na sax saxaaba yi am na ñu ko ci déggee noonu, waaw, ni ndox la Yàlla njëkk a bind, ndox la Yàlla njëkk a bind, ndax bu ñu nee dara mi ngi ci kaw dara, dañuy jàpp ni lañu la nekk ca suuf moo jiitu lañ teg ci kaw. Donc loolu ab déggin, ab raisonnement la, waaye loolu tamit mënuñu ci dégg déggin boo xamee ni qat'i la ni ndox a jiitu, ndax bu ñu nee daraa ngi ci kaw dara, mën na am ñoom ñaar ñëpp ñoo amandoo. Waaw, amul lenn lu war a mën a lëngal ci xel ni lii moo jiitu lee. Kon mënuñoo wax ci qat'i ni ndox mi moo jiitu arash wala arash bi moo jiitu ndox mi. Waaye lu ci mën a am rek, lu ci mën a am mooy ni mën nañ cee dégg ni ndox moo jiitu ndox, mën nañ ko cee dégg. Ku ci dégg tamit ni arash moo jiitu, da koy booleeg leneen ak yeneen texte yoo xamee ni da ciy sukkandiku pour wane ni arash moo jiitu, ndax am nay ay texte yoo xamee ni ku mel ne Abdullah ibn Umar lu mu wax ni yenent bi wax na ni ñeent wala boog ñeent la Yàlla njëkk a bind, mu boole ci maanaam arash. Arash la njëkk a cité sax ni moom la ci ñeent yi Yàlla njëkk a bind ci la bokk. Waaw, léegi man fi ma bëgg a ñëw nag après analyse texte yeeg juwante yeeg li ci am lépp, li ma bëgg a ñëw foofu mooy débat la boo xamee ni daf ñuy dugal foo xamee ni defe naa li ci ëpp du njariñ la du bari, njariñ la du bari. Lu tax ma ne njariñ la du bari? Parce que xam ngeen ni boroom xam-xam yi, surtout falasifatu al muslimin, dañu werante woon ndax al aalamu qadim, al aalamu qadim. Bu ñu nee aalamu qadim fii mooy le monde ak asamaan yeeg suuf yeeg li nekk ci biir ak yépp. Ba loolu moo taxoon Imaamul Ghazali takfiroon maanaam falasifa yi, ñoom Ibnu Sina ak Alfarabi, mu takfiroon lan ci wax jooju ñu wax ni al aalamu qadim.
Ibn Rushd ñëw di leen défendre, Ibn Rushd ñëw di leen défendre indi, xam nga Ghazali téeram bi mooy Tahafutul Falasifa, l'incohérence des philosophes. Kii ñëw bind Tahafutu Tahafut, mooy l'incohérence de l'incohérence boo xamee ni moom la Ibn Rushd bind, muy Tahafutu Tahafut. Donte sax am na keneen ku bindaat beneen at Tahafutaani, wane ni Ibn Rushd nekkul ci dëgg, Ghazali nekkul ci dëgg, indiwaat yeneen solution. Waaye yooyu yëpp duñ ci dugg. Li am solo fii ñu jàpp ko ci li ma bëgg a wax fii mooy dafa am ñaari mbir. Mooy question bi njëkk war a njëkk a posé mooy lan? Parce que bu fekkee ni débat bi dañoo bëgg, sunu mbokk salafis yi dañoo bëgg wane ni arash moo jiitu, pour wane ni arash moom moo jiitu lépp te Yàlla ci kaw arash boobu la nekkoon. Bu fekkee ni loolu lañ bëgg a saxal, liñ leen di tontu lu simple la, liñ leen di tontu lu simple lay doon. Mooy lan? Mooy ni est-ce que arash maxluq la? Est-ce que lu Yàlla bind la? Loolu mooy question bu njëkk bi. Buñ leen nee Yàlla bind ko, kon dañ leen di laaj ana kan moo ko bind. Kon ndeke am na beneen Yàlla buy bind bu bokkul ak Yàlla mi ñu xam. Kooku mooy première question bi ak première réponse bi. Bu ñu nee lu ñu bind la, ñu ni leen ana kan moo ko bind, ñu ni Yàlla, ñu ni moo ko Yàlla ku fi jiitu, moo ko Yàlla ku fi jiitu. Bu fekkee dañu ni ñoom ñaar ñoo amandoo, ñu ni kon hunaaka qadimaani, ñaari qadim am nañu, ñaar ñoo xamee ni ils sont préexistants, mooy ñaar ñoo xamee ni ba ñuy am ñoo amandoo. Te loolu mënta nekk, ndax Yàlla moom moo jiitu ñëpp. Loolu mooy Yàlla mooy ki bind lépp, ndax moo jiitu lépp. Bu ñu nee Yàllaa ko jiitu, bu ñu nee Yàllaa ko jiitu, kon Yàlla am na te arash amul. Bu ñu nee arash moo jiitu Yàlla moom, defe naa loolu kenn sañu ko wax. Kon ci ñetti cas yooyu yëpp ñoo amandoo, Yàlla moo fi jiitu arash, wala arash moo fi jiitu Yàlla, wala ñoo amandoo. Yooyu yëpp du nekk loo xam ne daf leen di servir ca lañ bëgg a saxal. Léegi ñun foofu liñ bëgg a wax mooy lan? Mooy ni li nga xamee ni mooy al arash moom ala kulli xaalin moom ci maxluqaat yi Yàlla bind ci la bokk, maanaam loo xamee ni Yàlla moo ko bind. Léegi bu fekkee Yàlla moo ko bind, ci lan la ko binde? Est-ce que dafa tëb rek bind arash, wala arash ci boppam matière la boo xamee ni ci lañ bindee arash? Foofu nag laa bëgg a indiwaat beneen yaatal pour wane ni aussi xëy na mën nañoo dellu ci yeneen culture yi ak ci yeneen saqafaat yi, donte li ñuy wax ni du preuve boo xamee ni mën nañ cee ilzam xasmu bi, waaye mën nañ jàpp ni ñi wax ni ndox moo jiitu arash bi, ñooñu bu ñu xool argument yi ñoom ñoo gën a dëgërle. Waaw, en tout cas de notre point de vue, ci sunu gis-gis ñoom ñoo gën a dëgërle. Ndax tey ji boo demee même ci Tawraat, moom dafa lay wax ni la ndox moom moo jiitu. Fi lbadi xalaqa Allahu alsamawati wal ard wa kanat al ardu xaawiya xaaliya wa ala wajhi alxamri dalaam wa ruuxu llahi yarufu ala wajhi almiyah. Donc loolu la Tawraat wax. Nga xamee ni kon dañu wax ni sax ruuxu sunu borom bi mi ngi woon ci kaw ndox mi. Kitaabul muqaddas tamit même chose lay wax. Dañuy wax ni Yàlla subhanahu wa taala ndox la njëkk a bind. Wa qaala Allahu li tajtamia almiyah taxta alsamaai ila makanin waxid wa li tazhara alyabisa. Nga ñëwaat ci même les philosophes, nga xamee ni mooy Thalès. Thalès ci boppam moom tam dafa wax ni ndox moom moo jiitu. Ibnu Rushd loolu la wax. Nga dem ci Abu Hurayra, ba mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la wax. Jarir Tabari dafa wax ni tamit ndox moo jiitu. Nu ko waxee, ci ñu bëri ci tabi'un yi aussi, ñi ci ëpp ndox lañu wax ni moom moo jiitu selon riwayat yi nga xam ni moom moo am. Waaye tamit bu ñu delloo ci aaya bi, comme ni ma ko waxee sànq rek, aaya bi tamit boo ko xoolee da ngay gis ni dañuy wax ni ndox moo jiitu ci kaw déggin bi nga xam ne moom laa waxoon sànq. Kon ci gàttal rek mooy ni bu ñuy jàpp daal, dañuy jàpp ni masala la boo xamee ni kenn mënu cee dogu ni lii mooy li nga xamee ni moo jiitu.
Waaye mënees na ci am dégg boo xamee ni mënees na koo dëgëral nag lu bare bari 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 ci ay argument, wax ni ndox moom moo jiitu. Waaye débat la boo xamee ni dans le fond daanaka solo ji bariwul lool, solo ji bariwul loolu, lu dul ci wàllu gëstu ak jéema xam ana lan la Yàlla njëkk a bind. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.